Mage.
Waaw.
Lan nga nu indil tey?
Sukayna, maa ngi la ko doon wax sànq. Tey nag dañuy waxtaanee wàllu civisme, ndax fële ca front de terre, pont bu bees bi nga xamante ne ni keroog rek lañu ko daal di inauguré ba nit ñi commencé woon di fa jàll normalement, ñu nemmeeku nag circulation ba fa doon am mu xawoon wàññeeku bu baax a baax. Waaye tey jii dañoo nemmeeku nag benn waay joo xamante ne nii, nee naa ko Njaay nga waroon a sant, Jóob la sant. Moom nag dafa daal di dindi benn borne yi nga xamante ne moom la ñuy def ci pont bi, boo xam ne bu bees la ci autopont wu front de terre bi ma lay tuddal léegi, pour mën a permettre benn camion bu nga xamante ne bagage yi mu chargé woon dafa diis ba dafa kawe bu xajul woon, mënul woon jàll ci pont bi. Waa moom nag mujj nañ ko daal di jàpp, daal di koy amaan nag ci lu toll ci 900 000 francs CFA. Loolu itam moom la ñu nemmeeku woon keroog fële ci Yoof. Ñëpp xam nañ ni nag benn waay joo xamante ne ni daa yoroon camion am dem ba jege passerelle Yoof bi itam, daa di koy mel ni lu xaw a daaneel ko. Moom itam daal di nañ koy yóbbu kasu. Mu nekk nag ay actes yoo xamante ne ni nit ñi nee nañu sax indiscipline la, parce que chargé sa camion ba mënul jaar ci ab pont, te autorités yi jëloon nañu sax ay mesures yu jëm ci yooyu li mbir, mais seetlu nañ ni ba léegi daal mbir yi mi ngi wéy di continuer. Boo gisee pont bi nii, gis nga keroog daanaka rek 3 fan yoo xamante ne ni ku jaar Yoof problème nga doon am, ba nit ñi sax dañ doon faral di teggi di wuti li nga xamante ne ni moo di beneen yoon pour mën a àgg fa ñu jëm. Mu nekk lu doy doy waar moo xew tamit fii ci front de terre, nga xam ne Omar Bun Khattab Gueye ba ñu ko yeesalee pour nit ñi mën ci jàll, matagul sax weer, nga gis benn waay ju daal di dind borne yi nga xamante ne ni jotoon nañu ko fa def pour permettre beneen camion pour mu mën a jàll, ba dañ ko daal di amende 900 000 francs.
Fii moom lu ne xew na fi. Ñu ne ab borom saret bu doon jaar ci piéton ci, yéen a ngi fàttaliku image boobu noonu.
Ak taximan ba.
Ak taximan bi ci nguuru Macky Sall. Ak yeneen yoo xam ne tey boo doon lim du jeex. Mais man des fois man nag bu dee day am yu may metti yii nag ñoo may metti, man ba du ma ci xam nu ma ciy waxee. Parce que man dama xamul nit nan la mën a yàqee lu ñëpp bokk. Maanaam yow bi ñu koy defar, dañ ko defar pour ñëpp, yow nga doon kenn ci ñëpp ñëw yàqu. Bi nga koy yàq du ñàkk a xam du dara, da nga ko teg ci sa bakkan, jàpp ne yaa gën a rek yàkkamti nit ñi. Loolu da dem bi ma déggee ñu ne gendarmerie du Foire ci pont Yoff bi waa ji lii nan ko, dama cee ànd. Pour man nag foofu la sax justice war a gën a diis loxo. Ak waa ji tamit la même chose, parce que ji nga nit ñi amaan dafa tuuti. Dafa tuuti.
Waaw, tegal nañ ko ci peine 3 mois
Waaw, ñu koy ñaanal mu génnaat ci jàmm. Mais démb comme li ma saa doon fàttali, man xëbal yar bu njëkk bi day dal. Pour man ci la war a gën a mën a amee, parce que tey jii man mi joteeg saa wala ma joteeg maa jigéen, ñun ñaar la. Maanaam man bu may kenn rek laa tooñ. Mais lii moom boo ko defee dafa mel ni ñëpp nga tooñ. Benn mën nga créer embouteillage, teg ci alalu réew mi yëpp lañ jël def ko ci, nga xëy yàq lépp. Kon pour man régime bi loolu da ci war a gën a taxaw. Parce que aussi bu doon wax moom moo koy dindi, jeex na. Bu dee sensibiliser ñu ngi koy wax, ñu ngi koy dindi, parce que jamono nit ñi doon nelaw weesu nañ ko. Internet mi ngi fi, télé mi ngi fi, rajo mi ngi fi, lépp a ngi fi. Heure bu ñu xëyee fii jël nañ benn thème di ci yenn nit ñi, mais ñenn ñi te ticc na ñoom du ñu yeewu quoi. Yenn yi sabotage lay doon wala mu doon reewande wala leneen ak leneen. Léegi nag takk der yi ak police bi ak gendarme bi ak kaso yi, loolu tax ñu ubbi leen. Maanaam yoon wi ñëpp di jaar, ñi teggi na ñoom nanguwun faa jaar, ñooñu moom dal leen war a jubbanti. Boo déggee baatu jubbanti, ñii ñoo yàlloo jubbanti. Loo xam ne bi ñu ko inauguré ak léegi matul 2 mois.
Matul sa weer.
Waaw, nga topp sa sago yàqu ko nii. Kon li war ci yow dañ ko war a def ba ëllëg keneen ku koy xalaat wala nga namm ko doo ko defati. Mais aussi responsabilité bi bokk na ci takk der yi, nan ma baal, parce que aussi man nga gisee oto boo xam ne ab camion lay doon, yenu ba dis gann, mu leer na ni kii bu jaaree fi dina laal nii, ñaata policier la romb, ñaata gendarme la romb. Mais buñ ko dugaale woon jàpp ko teg ko li ñu koy teg, mais lii du ci am. Mais nan la mën a def ba moom nekkul ci yoon ba pare di daw ba yegg si mën a yàq li ñëpp bokk? Ana takk der yi, ana gendarme yi, fan la jaar? Mais aussi question boobu aussi tam war di ko posé. Loolu da réew dem rek dama ciy waxtaan ak sama waajuru jigéen, moo may tooñ naan Sénégal dina naqadee defar.
Parce que Kër Massar da ngay gis ay borom sareet yoo xam ne dañuy yor seen sareet di daw, maanaam di mbëkk doomu jàmbur lu ñu lii nii. Ma ni ko nag loolu tax des fois boo leen di wax président wala premier ministre wala kii, da nga leen tooñ, parce que ñoom yëguñu lii te munuy dugg koñ bu ne wala kër gu ne di yar wàcc kër ga. Éducation de base, nit ñi lan war a yar. Ji nga ñi nekk ci société bi te nangu noo nite, xam nga seen place mooy fan? Moo ci kaso bi.
D'accord.
Li war ci ñoom nan ko def. Man moom daa am ñoo xam du ma ci ànd tey, du ma ci ànd suba. Yàq lu ñëpp bokk, loolu moom du ma ci ànd mukk, te képp ku koy def da la war a jubbanti. Mais aussi ku ne jouer rôle am. Président li mu mën mooy falu, joxe ay directive, fal ay nit, mais ñiñ fal nan def li ñu war a def. Takk der yi ci tali bi, bi ñu leen tegee ci tali bi korog, maa ngi dégg ministre de l'intérieur génn benn arrêté bu bees bu am solo, maanaam suba si bu oto yi déparé di dem, maanaam contre li taxaw li ñu doon taxawloo oto yi, ñu wàññi ko tey gérer circulation bi.
D'accord.
Parce que da nga daan gis ñu téye benn oto, mais téye ñëpp.
D'accord.
Au lieu ñuy téye oto yi, mais léegi ñu organiser circulation ba dem ak dikk bi mën a yem, mën a gaaw. Mais et puis képp ku nekkul ci yoon ñu teg la ci yoon, mais camion mënul yanu réew mi yëpp. Ñu koy bàyyi muy jaar ci suuf ay pont, mais day mbëkk pont bi. Na nga ko arrêté.
Man duma si jaaxal sax nguuru Macky Sall waxoon nañu fii, joxoon nañu ay heure pour camion yi, heure yi ñuy war a daw ak yooyu, mais dafa mel ni affaire bi daal ba léegi gars yi ñu ngi wéy di daw heure bu mu leen neexee. Sooy bu kii nag ginnaaw bi ñu yóbbu waaja defoon jéye ca passerelle ba ca Yoff, kii tey wax nañ ko mu fay ci lu tollook 900 000, daal di koy condamné 3 mois de prison yoo xamante ne ni avec sursis la. Yow boo gisee yenn infraction yi di am, ban jàngat ngay def si li ni mel?
Waa jërëjëf ma jigéen. Xam nga Sa Ndiogou daf ñoo nettali woon benn xale bu ruuxoon ab naar. Ñu baal ma ci baatu ruux bi nag, may jàngale la. Naar bi pare julli, may ko 100 francs. Keneen ñëw di julli, xale bi ruux ko, mu pare rey ko. Ñu ni kan moo rey xale bi? Man jàpp naa ne ki ko may 100 francs yi la. Omar juñu na ko léegi, c'est-à-dire ki bàyyi oto bi mu jógee fa mu jógee, moo xam ay gendarme la romb wala ñoom ñoo waroon a fay lii ñu teg ci kawam. Parce que nag ma jigéen, nañu waxante dëgg, homme de tenue yi ñoom suñu kilifa lañ. Moom laa doon wax keroog ci erreur bi ma daloon, ma ne ñoom ñoo jàng loi, ñooy homme de tenue, lu ñu teg ci ñun neex nañu. Fii ak xam naa ne réew mi tax ñu teg ma ko rek, man lu ñu ma teg neex na ma. Bu dee réew mi na bañ a nekk injustice rek, mais na réew mi tax. Oto bi romb ay montage, moo xam ay police la wala gendarme, ñu gis li xew. Waxuma la sax li mu daaneel, mais da ngay gis oto bu la romb. Ñaata vidéo laa yor sama téléphone bii boo xam ne chaque jour su may dem Touba dinaa ci vidéo dugal ci TikTok bi. Romb oto boo xam ne amul dara ci lumière, nga xam ne accident yu bari loolu la, ma dugal daal di wane ni que lii jaaduwul, mais oto boobu daa romb ay gendarme. Am na ci koo xam ni sama doom baay bi Alaaji mi ngi may seetaan, dama mujj keroog man maa yokk sama vitesse pour mën a jot oto bi, amul benn lumière dara. Bi ñu demee ba agsi, ma wàcc sama vitre, ma ne ko taalal sa lumière yi, mu doog koo taal. Kon xam kooku moo ko tey, mais romb na ay gendarme. Man maa ngi koy gis parce que damay dawalee code, man faar laay dawalee guddi, parce que xam naa tali Sénégal yi chauffeur yi respecté wuñ li ñu war a def, te gendarme yi ñuy romb li ñu war a def duñ ko def, wala policiers yi li ñu war a def duñ ko def. Léegi nag doo comprendre lan la. Kon ma jàpp ni camion bi li ko dal, wax dëgg Yàlla am na tort, mais ma jigéen policier bi Sénégal wala homme de tenue bi Sénégal teg mu pointé wu, man jàpp naa ne kooku part de responsabilité boobu am na ci. Du ñëpp nag, am na ñuy def lépp, parce que man ki ma jàpp keroog attesté ma ngir ni damaa tent samay vitre wala dama def défaut de mutation, attesté ma ndax damaa war a muter oto bi sama tur, jël sama permis téye. Pourtant gis naa fa ay njaganjaay yu gaar yoo xam ni Versailles yi ne ci yi ne yi ñu def ci diggante bi.
Moom lañ leen jàppe.
Dañ koo tere, non, dañ koo tere.
Ok, d'accord.
Mais ku mën a baale, pardonner ay Versailles, mën a pardonner vitre teintée wala boog défaut de mutation boo xam da nga naan borom soo demee nag na deñ. Kon dama jàpp ni yar gi ñoom homme de tenue yi ñu teg tali bi pour ñu war ñoo yar wala ñu war a yar chauffeur yi, bu yat wi dee dal li Omar naan yar bi njëkk dafay dal. Gis nga camion bi fa mu jógee, ñam romb, bu yar bi daloon du àgg fii bay daaneel ay passerelle. Nañu waxante dëgg, nan ñu yaraat ñun chauffeur yi, am nañu ci yaruwul. Léegi yar gi nag du lenn lu dul li war a am na am. Bu jaree di wàññi ay point bi am, mooy permis à point bi am bitim réew, nañ ko def, di wàññi, di wàññi, di wàññi ba xoolal dem ba réew mi ni la léegi dootuñu la jox permis, doo dawal. Mais xam nga ne lii ak xamadi la. Waaw, lii xamadi la.
Ki ko def xam na ko. Yow oto boo yor, hauteur bu mu am xam nga ko, xam nga ne boo waree jaar ci passerelle bi xam nga ko. Léegi nag bu lii amee nga yàq ñaata, après ñu fay loolu yoo xam noonu nañ nangu permis yooyu, dañuy dem ba àgg ci nangu sa permis ni la dootoo dawal. Suñ ko defee après ñu bari dinañ xam ni ay exemple lañ. Mais daal yar gi des na, man ak sama moroom yi baree bari laa koy boole. Nan ñu yar ñi ne ci tali bi ci teg leen fa, nañ ñu yar.
D'accord. Alaaji, gis nga de, dañuy jël ay milliards yu bari def ko fenn pour dimbali askanu Sénégal, mais finalement benn nit, ñaari nit mooy ñëw yàq ko. Ndax keroog bi jéye ji di am ci Yoff, dégg naa gaa yu bari alerté nañ ko pour mu dellu ginnaaw, mais dafa foncé rek jàll. Tey jii nii nga dégg waa ji nii daal di dindi ab borne pour mën a permettre benn chauffeur moom tamit mu mën a traverser ba indi fii ay problèmes yoo xamante ne ni musiba la.
Waaye Yoof ji de dégg naa ni kii bi moo doon jóg.
Kii waa.
Maanaam Benn bi moo doon jóg, taxawut, mu ne day dem gaar.
benn bi.
Pourtant arrêté nañ ko ba sonn nag.
Gars yi wax ko ne ko na arrêté, muy Dawal di dem.
mu bañ.
Mooy waa ji dégg naa benn bi moo doon jóg. Nan ngay yoree ab oto bu benn bi di jóg ngay dawal di dem? Xam nga loolu rek moo njëkk a nekk lu kenn xamul.
Problème, yeah.
Yaa ngi dégg? Ñaareel bi, expliqué ngeen kee def naa ngeen ne da doon desserrer.
Waaw.
Di dindi. Yow ba ñuy defar pont woowuñu la. Xamoo ndax vis bi moo téye pont bi. Nga ne yaa ngi desserrer pour soto jaar. Xam nga
Kii yëppaatewul yow.
Imaginer nga lii ñuy def lan la.
Bilaay.
Yow doo ingénieur. Xamoo dara ci pont. Yow fekk nga ab pont boo xam ne oto bi mënta jàll. Nga yéeg naan da ngay wekki lii, boo ko wekkee pour oto bi jàll.
Waaw.
Àdduna ak seen sago.
Yow xool nga état d'esprit boobu.
Sénégalais yi.
Fii la bët mën a yem.
Mais su
Moo tax gis nga man fi mu toll nii.
Su xamoon daal
Nekk pont tiim ma nii sax wóor, parce que oto yi dañuy jekki-jekki di lang.
Mën naa daal.
Dañuy presque côté de Man Yàlla tifu laay duggee pont, Yàlla tifu laay génnee pont.
Waaw si. Pont yi.
Pont yii bu ma ciy dugg ci suuf Yàlla tiif, parce que oto mën na ne put ci sa kaw.
Ba pare boole ko naqari dem go xam.
Wallaay dëgg, loolu dëgg wallaay
Xam nga yooyu
Yàlla fi.
loolu dëgg
ay mbir la. Xam nga chauffeur yi waroon nañu xam autour pont yi.
vraiment.
Pourtant tere woon nañ leen ko de, Alaaji.
Maanaam loolu lépp non, c'est que dafa am yoo xam dañ leen cee war a former. Parce que affaire yi dimension la. Xam nañ dimension yi, mais gars yi dañuy wax ne dañuy former parce que chauffeur yi dañ leen wax ne dañ leen di former daal, bon, il faut former les chauffeurs, ñëw di leen jàngal dawal. Chauffeur yi mën nañoo dawal ba pare. Bu ñu leen di former ci ñu nite. Parce que dafa am loo xamante ne bi yow ci sa jëm bi bopp yow yaa war a yor oto bi sax ne yaa ngi koy dawal. Parce que prince nga gis oto bu chargé nekkatoo ci sécurité.
Waay.
Yow mii dawal oto bi. Gis nañ fi oto bu daw ba ci yàgg daanu. Gis nañ ko.
Waay.
C'est parce que chargement bi moo tax.
Waaw, moo jaadu.
Parce que ñi lay chargé xamuñu dara ci yëf yi.
Tony moo dépassé.
Waaw. Dem ba oto bi amatul équilibre.
Xamuñu oto bi nu ko na dem rek aja na ñëw na ñëw ñuy teg ay kii ba mu ba ca kaw.
Ñu teg
Mais pourtant Alaaji,
Pareen saa yi ñu ne kii bañ ko mbaale ba noppi na dëgër na, mais est-ce que normal na, est-ce que oto bi amati na équilibre?
équilibre.
Te pourtant dafa war a am pesage à l'essieu,
Waay waay.
Dafa am lu ñu la wax ne la oto bi lii la war a yeb.
loolu yoon da ko wax. Lii la war a yanu.
Tony ak hauteur bi.
Yaa ngi dégg hauteur beeg lépp dafa
Waay.
Waaw.
am loo xamante ni moom lañ la yemale, mais dañuy dépenser norme yooyu yëpp. Xam nga lu tax? Respecté wuñ ñuy taxaw ci tëli bi. Du question kii de, du question que ni maanaam alkaati yi nga xam ñoom lañ teg ak gendarme yi, ñooñu di def loolu respecté wuñu, joxuñ leen cër. Boo demee dégg ci seen garage yi, ah mille mille rek ngay dajale jox leen ko.
Moom waaw wala
Non, loolu nii lañ koy waxee.
Ah oui.
Yaa ngi dégg?
Non, noonu la ñuy xalaat.
Ah, moom la ñuy wax.
Billaay.
Chargé ba mu neex la def mille mille.
Moo tax bu ñu génnee gendarme ñooñu dañoo ak policiers yi dañoo war a dal ci kaw ñooñu
Ah oui, ah oui.
Jàpp leen.
parce que joxuñu leen cër.
Déedéet.
Amee policier bi nangu loolu tamit, Alaaji, est-ce que jox na boppam cër moom tamit?
Waaw, kii ko xam na waa loola waa loolu mooy problème bi, maanaam ñoom dem nañ ba xam yëf yi ni mu demee, loolu la ñuy wax.
Et pourtant fii moom fii zone de captage bi nii am na ñoo xam ne dañ fay taw.
Bu ñekkee bu ñekkee ci seen garage yi loolu la ñuy expliquer. Waaw, diggante yaay gis kii ndax ne la diggante fii ba fii nangam laay dépensé. Waaw, dinaa jox ki nekk fële, naa ko jox taw bu ma demee ci kële dinaa ko jox kii xoolal gis nga dinañ lekk lii.
Waaw, dañ koy calculer waaw.
Am na nu ñu leen tuddee sax ne xaw ma burki yi xaw ma danañ lii la ñuy lekk quoi ci yoon loolu da nga koy calculer waale.
Pourtant ministre de l'intérieur waxoon na fi affaire caméra yi, mais ba léegi nii. Ah Alaaji, Alaaji,
Balaa ngay dugg jaww bee di nga jënd essence lii, ji nga jënd lii carburant gasoil lii gars yi li ngay jox kii, boo demee ba madame kii boo tourné kooku am na lu muy laal.
Lii gars yi.
Nii lañ koy waxee nga naan ma aywa.
ma ni ministre de l'intérieur annoncé woon na fi caméra yi mu waxoon ne
Billaay. Caméra yi ñoo war a ñëw.
waaw, loolu moom.
Mais caméra yi bu dee jël nag alaaj ci appliqué wuñ nag caméra yi ngi jël de.
Waaw, caméra yi.
Lépp ci nit ki la rek.
Non.
Éducation la rek,
Billaay lépp nit ki la rek.
C'est que man dama wax loo tudd kañ ma ne ko Mu ne ma kañ ma caméra yi même bu ñëwee gars yi am nañ ay pexe.
éducation la rek.
Stratégie man mii gis naa ko sama bëtama ko may.
Ma ne ko waa léegi nag xam nga lan la waroon doon? Ñiy taxaw ci tëli bi ñu formé ñeneen ñoo xam ne miinaguñu tëli bi. Bu ko defee jox leen ñu déparé ndoo caméra yi.
Xam nga
Peut-être mën na tane.
Ay stratégie la ñuy teg de.
may cey système man ko cey système.
Yaa ngi dégg? Mais boo bàyyee les mêmes kii, peut-être que ni ñu contourner caméra yi.
Bët du yanu waaye xam na lu bopp attan.
Xam nga, parce que awma réseau mi ngi fi, même kii bi ñu fay ci kii kañ am na awma réseau am na ci.
Kii bi ñuy fay fan?
Xaw ma dañu fay ci kii bi.
Waaw. Léegi kii lañ yor benn machine.
Waaw, machine
Machine bu ñu yor pour loolu.
Waaw.
Fay lan?
Buñ la arrêté.
ay contravention yeeg yooyu.
Boo fayee contravention directe, comprendre nga.
Waaye
Xam nga, mais à chaque fois mën nañ ko essayer ko, mais en tout cas
Loolu mooy la.
Léegi contravention léegi portable yi.
man moom wax dëgg fa Yàlla, lii chauffeur yi def du ma yedd benn chauffeur.
Ngay fayee.
Parce que ah kay, xam nga lu tax?
ah kay ñoom la. Non, ñoom la.
Chauffeur yi xam naa leen.
Mais Alaaji, lii waa ji def moom
Du ñoom la.
Mais chauffeur yi dañ leen a tegal ñu leen war a kii mooy li ngeen
tayeef la.
War ñu egg foofu, war ñu egg
expliquer sànq warta
Romb na,
foofu.
am.
romb na.
Waaw, moom muy takk
Maanaam dafa warta am.
ah warta am moom.
Oto bi bu naan bërët, sanction yu metti war naa dal ci kawam.
Waaw kay.
Yaa ngi dégg?
Effectivement loolu moom d'accord naa ci.
Gis nga sanction bu metti bu dalee ci kawam. Chauffeur yi attention de, ñoo dàq communiquer rajo yi. Garage dañ ko wax ko garage ñoom bàyyi diw wax ko kii na ko ñëpp yëg les gars yi changé nañ de.
Sa waay dafa sévère de, dañ naan la daa waa ji dafa sévère de.
Laay lay la laaw. Waajo sévère a nekk foofu woo pop
Waaw.
Xam ne
pop na yam. Gis nga billaahi dootuñu jalgati.
xamul daal li sa
Il faut yi kii bi nga teg sanction yoo xamante ni bii mooy loolu.
Day kii.
Man la Alaaji, ñaata yoon lañ fi teg ay sanction?
Ah
Fii la Mansour Faye génn.
Non, yooyu ñooñu
Ne
non yaay wax xam nga
moom ñooñu dañ doon taqale rek.
bokkul, ñooñu démb la, ñooñu
slogan Macky Sall génnoon mu ne
Ñooñu dañ doon taqale rek.
kii dañu tappale
tolérance zéro. Ji nga dafa am benn affaire bu am xamul ndax yanu bi ñuy
Ñooñu dañ doon taqale rek.
tappalekat yooyu.
yanu ah xamul ndax ji nga mage ji nga yanu bi ñuy yanu xamul ndax ñu leen koy tere.
Ah sooy bu kat jëloon na ay mesures. Waa une minute oui.
Yow ngay jël waxu xam ne yow ay pont ngay wax mais tali yi ay milliards lañ ci def. Oto bi am nu muy diisee comme li saa wax et xam bokk na ci li tax tali yi di gaaw a yàqu.
Évidemment.
Waaw, day yàq tali.
Day yàq tali.
Mais li gën a garaaw nag, xam nga kee sax di dawal moom kii ba jóg, mais ki ñëw di desserrer pont.
Du seere kooku ñu
Bor.
Non, kii moom vraiment moom c'est grave.
artiste la. Ba pare am fitu taxaw.
Non, kii moom boo ko doon jooju juubeen bii moom boo jéggi yéen
Jóob de la sant. Maa ko waroon ngaa sant
Non de xam nga
sooy bu am ngeen problème.
Nu mu sant?
Jóob la sant waa ji.
est-ce que du mbokk sooy bu
Non, journalier ko wax.
Non, ñëw di desserrer pont. Non mais c'est extraordinaire
yow tëjal foofu.
Fan la jëlee kele pont?
non. Ah gars yi
Ah
Yow gars yi alaaj, gars yi ñooy safar rek.
kele bu ne am nañ ko. Dañuy ñëw ne bi tere fa koy jàpp acca
tëjal foofu.
Treize.
jot li ma foofu ab tërës léegi dindi.
Yow tëjal foofu.
Mi ngi noonu, en tout cas doy na waar. Nit ñi daal war nañu xoolaat.
Man dama defoon ni sax bi muy wax dessert, dama defoon ñiy desserrer di sàcc ñi
Saa heure bi jot na. Ñëwal
Ah man
kii
kii heure bi dafa jot.
loolu laa foogoon.
mais ndekete ku xam ne daf ne pour oto bi jàll.
Pour aj waaw, pour oto bi jàll la.
Loolu kenn mësu koo gis.
Saa heure bi jot na.
Sénégal nag lu ne xew na fi, mi ngi noonu
Te bu heure bi
Li
En
jotee day
Adja
tout cas daal moytu rek.
ngay waxee heure bi jot nañ dafa nooy dañ koy.
su kay na na dëgër.
son yi bu jeex na heure bi dafa voilà.
Ah, heure bi jeex na. Voilà.
Ay ci
Merci.
No leen fëgg taabal ji de, il faut nga yor marto.
si
Waaw, il faut nga yor marto.
De yow mi damaa yembar yow xam nga nee nga damaa yembar.
mbaadu mi ngi noonu su kay na
Ah non non, yow ndaanaan nga saa mooy nga yow ndaanaan nga, ndaanaan nga yow.
Yaa ko wax. Nee nga un deux rek ma jooy.
Waaw.
jox leen dig daje suba ak jàmm incha allahu rabbi.
Alors jërëjëf Mage amati na solo lool.